Maaleykum salaam. Maa ngi fi.
Ana Ndakaaru?
Ndakaaru yegg seegul de, mais mën nga toog xaar ko, léegi mu ñëw.
Est-ce que xam nga lu tax ni may woowee Ndakaaru?
Je sais pas.
Dama maîtriser Ndakaaru. Bër.
Waaw.
Xaaral. Yow du buzz nga bëgg.
Loolu moom fi andi.
Waaw, mais sumil manteau bi. Pour nga bokk foo nga def coow. Gars yi xam la nga soog am buzz. Buzz nga bëgg wala bruit?
Ñaar yëpp.
Mbaa wala raa?
Saf naa neex làqal angale. Yes, I speak English.
Baax na, baax na, baax na, baax na.
Wàññil sa bët kippel sa xool.
En fait, il va signer un contrat prix abordable à 600 millions CFA.
Contrat bi annulé nañ ko. Ñaata combat nga bëri yow arène?
Puis depuis 72 heures yi ba léegi laa gëj a bëri. Ah, 72 heures yi booy bambara yi bi ma jëlee nag yeeg yëpp, ab ci laa ko mayee fii nii yi des ma jël ab ci laa dem Japon di fa def sumo.
Émission bi ni ñu ko xalaatee, forme bi ñu ko nar a defee moom, bu ñu ko defee moom trio magique la moom.
Pilowuma demal théâtre yi.
Émission gala yaa.
Dafa ndax man damaa toj ñëw.
Yaay
Sëriñ bi.
Finalement, scénario bu ñàkk jot, mais je te vois dedans, hein.
Ah oui?
Ah oui.
DG Sénégal ngi divertissement rek dañu bëgg.
Lutte, musique, danse.
Yoonu yokkute.